Waaye di nga ma may ma pëtaxlu parce que ñun ay nante leen, ñun yemuñ.
Sénégalais yi moom nañ ko jël.
Non, bu dee juddu, macha Allah, réew mi koo fi bokkalut guddi la wàcc wala gaar bee ko indi. Bu dee jikko, mosuñ laa dégg wala ñu gis la ci luñ la xeebee. Bu dee taalibe, taalibe bi sëñ Abdoulaye Mat Mbàkke nga, mu gërëm la ba jur loolu si tam, macha Allah. Bu dee liggéey, yaa ngi daan doole te ñun gumba wuñ, ñu ngi nii di gis mu tekki verre gis la, sol verre gis la. Léegi lu la teesee? Parce que lépp nga am, macha Allah. Te sa yaay dalaa gërëm ba wane ginnaaw gërëm la, ñun ñu xam ci dara. Léegi lu la teesee? Mais ah, wengoo di ñu naan lim wengata doo ko àbb juddu, ñu naan amu juddu. Te ci dëkk bii nga dëkk nag, taxawaaloo, liggéeykat nga, mais lu la teesee, mami, lan la? Dangaa xeeb ñuy ñëw, wala déception bari ba nga ragal, wala dangaa suurub góor, wala lan la? May ma lii balaa ñu dugg ci waxtaan bi, tontu li nit ñee ko bëgg a xam. Ñëpp a ngi déglu. Aha, bilaay Even wengul. Kii du doomi weekend. Doomi weekend yi mooy ñuy weng ñe ñu xiiboon. Ci doomi lënd la bis bu yonentu juddu. Mami, baal ñu nga wax ñu rek raison bi, raison vraie li tax soxna mami mu sell mu baax mi. Ahmed Sarr ak a rafet, ñu ngi koy xam ne dafa rafet, del wax macha Allah. Jirim la, yaay ji bi mu génnee yàggut, cat arrangé wu ko bii jamono. Ah mami, bëggoo tontu waa ñu aj question boobu. Léegi beneen ba ca des, mami.
Loolu question damaa bañ a tontu, dama ko séqul ak yéen.
Mami, dugal nga kuu bu garaaw, nga ne bañoo tontu, waaye lan?
Dama ko séqul ak yéen.
Man xam naa ne bu gàcce doon ree jamono bii dee naa. Léegi suma deuxième question mooy dama bari jigéen ñu ñëw ci man ne bu ñu amee seen problème mu sëy, yow bu ñu la woowee danga leen di waxal ba bu ñu ragaloon a dem te dem war te Yàlla digal leen dem, dañuy dem, mais buñ bëggoon a dem te war a toog, dañuy toog. Loolu benn secret la boo donn, wala làmmiñ bi la, wala expérience la, wala sa maama la tegoon jàngal la baawu pooj? Xam nga baawu pooj, teg la sa pooji maam di la wax ay dëgg ngay jàpp. Secret boobu nga am bay mën a dalal jigéen ñi nga xam ne dañuy dem ba dépressionné, ba dof, ba sàllar ñëpp, yow nga mën leen a calmer ci communication. Doo joxe saafara, doo joxe pikiir, waaye da ngay wax ñu dégg ba toog, te doo seen ndey, doo seen baay nag, moomoo leen. Loolu lan la? Lu la ko may?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh bi Cissé, maa ngi lay nuyu te di la ziar, sama xaritu bopp bi, sama cousin.
Waaw, maa ngi lay fay, nante yëpp di la fay.
Di nuyu nandite yëpp nag, di leen jox seen yéeguwaay bi gën a kawe. Di am mbégte ci li nga ma dalal, wax dëgg Yàlla am, pour que ñu waxtaan rek nag loo xam ne nit ñi dinañ ci mën a jariñu. Xam nga maître bi lay jàngal, fu mu yem fa ngay yem, mais mayuk suñu borom suba gu xëyee dolli cëb kilo, ndax ma nga ak jal yum doyewul dara ngir ñun jaam ñi rekk la. Te mayu borom bi dafa yaatu ba taamuwul juddu, taamuwul ay at, taamuwul leneen, mooy xool fi ko neex mu def ko fa.
Dëgg la.
Dañu koy sante aussi suñu maam ji jur suñu yaay, parce que bi suñu moroom yi di aay daf ñu jëloon tegoon ñu ci wetam. Ñu nangu woon a sacrifier suñu bànneex aussi ngir am lu ñu dabu ëllëg. Parce que loo gis mu baax tey rek, na la wóor ne sacrifice ko jiitu woon. Nit ki am na lu mu sacrifier lu mu bëgg ci jëmmam.
Wallaay dëgg la.
Man su ma takkee jiin nga jooy, bu ma miniwoo nga yuuxu.
Ndeysaan.
Mais dama ko jombale sama bopp ngir ne la sama maam defoon ci man laa bañ dara manqué ci. Mu tegoon ma nag ci wetam, tellement yar ba ma yaru, mu jàngal ma àdduna itam, te la mu ma bàyyee woon it ma téye ko, waaye su ma yemoon fa mu yem xëy na mën naa faa yem, waaye damaa ànd ak jamono muy dox, may dox di gëstu.
Dama koy defee tamit ak xol bu laa biir.
Dëgg la.
Mais dama koy defee ak expérience, parce que bi ma amee 16 at laa dugg ci néegu sëy. Néegu sëy bi ma duggoon, ñaara dox digganteem ak kenn dox digganteem ak Sëriñ Bamba, muy Sëñ Abdou Lahad, le troisième xalif de Cheikhul Khadim. Ma dugg fa bu ma amee 16 ans, def naa fa 18 ans.
Maanaam sa première sëy, def nga ci sëy bi durée bu mat 18 at. 18 years of marriage, ndeysaan.
Musuma fay, musuma fase, musuma fanaan àll.
Allahu akbar. Nga ne musoo fay.
Borom kër googu.
Musoo ñaan baat.
Musuma fase, musuma.
Musoo fanaan àll.
Man Congé, sëy duma ci jël congé, damay retraité. Bu ma demee ba xam ne lii mënatut a dem, ma taxawal ko ba noppi nag rafetal la ca des. 5 minutes avant ma lay jël, ñaanu sama sëriñ boobu laa raayoo ñëw jël la.
Ndeysaan.
Léegi la départ fii ci sama boutique.
Mooy ka nga doon sëyal 18 at.
Ginnaaw bi sëy bi jeexee, damaa jël sama àddiyee ñëw ci moom, sukk def at lamtu nafsi li ñuy def jébbul.
Ah déedéet, man mi xaar.
Day waaj a màggal.
Non, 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 mais maanaam da nga sëy ak góor 18 at, ginnaaw bi ngeen tàqale ko, nga def ko sa buntu ci Seexul Xadim, Cheikh Ahmadou Bamba, mu doon sa sëriñ. C'est tourne dans ma tête. Leeral ma loolu nu mu demee.
Na mu demee mooy ànd bu rafet, dara ñaawul, jéppiwuma ko ci dara, jéppiwuma ci dara.
Ah, xaaral ma laaj laaji xale. Kon kay lu tax ngeen war a ci sëy bi ku nekk de, su fekkee lépp a ngi rafet, lépp a ngi baax?
C'est pas ton problème. Yàlla buur bi moo ko jeexal. Ndekki nañu ba suur, tàqalikoo.
Mami, man dof laa bu amul xel. Soo ma waxee wax bu rafet bii te xaw ma lu tax nga tas, daf may jaaxal. C'est vrai que c'est pas mon problème, mais koo sëyal 18 ans, musoo guddee àll, musoo fay, musoo ñaan baat, nga pare jàppaat ko sa sëriñ, dama réer. Ferme-moi moo ci tegu de xanaa.
Àpp bee jeexoon ndax damaa waroon a jur Maulana Cheikh Ibrahima Niass, te moom wartoon a doon baayam.
Ah, yomb na de. Fi nga ko wiri nii moom yomb na moom. Fu nekk yaa ngi ñuy jaay ne yaa ñu mag dëgg nag, def ñu ay bébé di këlëmati ñu suñ xel yi. Mais boo ko bëggut a wax, ñu may la loolu, mais mënuma comprendre. Dama waroon a jur Baay Ñas doon papa, mais pourquoi?
Ñaanuma ko de. Ñaanuma ko de, damaa waroon a jur Maulana Cheikh Ibrahima Niass, mu bokk ci njabootuk Cheikh Ibrahima Niass, te du doon par trois, te moom wartoon a doon baayam, te ala kulli xaal dafa waroon judd.
Loolu dogal Yàlla la.
Kon faaw.
Loolu dogal Yàlla la.
Lépp dogalu Yàlla la.
Non, mais ci nit.
Lépp dogalu Yàlla la.
Mais ci nit ak nit lan la quoi? Seetaane moo dugg seen diggante.
Nit ak nit amu fa buumuk sëy, nit ak nit amu fa.
Ah mami nag, may ma nag, man nag suma xel yeggul foofu. Xam nga yow da nga am xam-xam te man xaw ma dara. Nit ak nit ñooy sëy di, yaa doon jabar ji, mooy jëkkër ji di, yéen a ko sëy.
Aras lañ koy takkee, aras lañ koy takkee, aras lañ koy tasee. Gis nga ñaar ñu ànd dem tribunal depuis 2 ans, ña nga fay dem ak a ñëw, sëy ba lànk ne du tas, te buñ duggee ci kër gi yat yi jóg. Ay nit ndekki nañ ba suur, sëy ba tas ndax buum gaa jeex.
Mais ci quelle base?
Amul benn base. Lu tax kenn du ko wax sa waajur, kenn du ko wax Yàlla.
Mais sëy bu tas am na raison, parce que l'islam moo ñu jàngal sëy ne balaa sëy di am, day am seede, day am ñaari ñi concernant nangu, dafay am can. Lii la l'islam jàngale. Mu ne bu tas waree am, faaw seede am, tas am, te day am bâche yu tax jigéen war a ñaan baat, dafay am bâche yu tax góor war a fase. Lii l'islam a ñu ko jàngal. Mais l'islam waxul ñu ne sëy su jeexee rek Yàllaa ko dogal. C'est pas ça, c'est faux quoi.
Waaye yow foofu nga ci mën a yem.
May naa la loolu. Kon léegi bàyyil ma jàpp ne da ngeen ndékki ba pare mu jeex, parce que Yàllaa ko dogal, jeex na, ñu jàpp li. Waaw, waaye teg nga suñu loxo.
Waaye ginnaaw bi mu jeexee itam, ñu nekk ñaar ñu majeur, ñu nekk ay nit, Ñu continuer ko rafetal.
Mais dégg naa la benn bés nga ne mënoo togg. Est-ce que du sa ñàkk mën a togg loolu problème la ci?
Man damay togg ci mbana. Man maay nduggi marché Ocass, mu taw ba laa la jot tasaaroo, ma sol samay dàll dem nduggi ci, ndax ceinture noire la première dan de karaté.
Eh, lu ma la mës a tooñ baal ma ko, ndax maa ngi waaj Sénégal.
Lay jàpp di toj sa yow, doo dem ca taabal ja, yow déjà taabal ja.
Jàpp ci, jàpp simil naa la mbaxana, jàpp ci, baal ma, man mumin la. Kaf kaf la rek, musuma cee jublu tooñ la. Jóob, yow yaa ma gën, sa yaay gën suma yaay, sa baay gën suma baay, baal ma, baal ma de.
Nga yëfu saytaane yi ngay def nii mooy jaxase ma ak naan di tey.
Baal ma, dama sumi mbaxana. Man lu ma la mës a tooñ ci àdduna baal ma ko. Moo tax keroog ba ma la akolaatee ba ma kottee naka jekk waroon naa ñaaw njortu ne jàng nga karaté, parce que kottu technique.
Non, C'est-à-dire boobu dama la doon won sama doole. Boobu dama la doon won sama doole. Parce que ni nga ma gisee tiit ba jël jus bi sotti ko ci sa yére yi, daf ma neex tellement que dama la napp ci bët ba pare.
Ay, su ma nante day cuune léegi léegi, baal ma. Léegi bis ni ki tey plateforme bii moom yaa ko moom, moom lu la neex dee ko fi wax, ku la neex na ñëw, ku la naqari bu mu ñëw, ndax su ma dóor ya nekkoon Kaolack moom buñ ci dolliwaatee beneen damay ragal ma faatu.
Pourtant Waa Kaolack mënu pourtant waa Kaolack mënuñoo dóore.
Ah.
Waa Kaolack mënuñoo dóor.
Mami, sa cousin sonn na nag, ñu ngi ma jàpp 5 heures ba 7 heures leen ma door a bàyyi bi ma nangoo jéggalu.
Non, mais mënuñoo dóor parce que dóor yi comme ñoom dañ ci doon wut succès ak nga baalu, mënuñoo dóor. Xam nga li gën a metti mooy ki lay dóor jàkkaarloo yow, te boo maree mu may la nga naan, boo xiifee mu jox la nga lekk.
Mami, yow assassin bi, man xam naa ne reyagoo nit mi, mën ngaa rey nit yow. Loolu gisoo ni ngay reyee nii ci jigéen nii nii yow. Léegi mami.
Te Ahmed, point bi nga taxawoon dafa am solo parce que jigéen lu mu tële tële tële, ñaar yi waru koo tële, muy set ak mën a togg. Cheikh Ahmed, man booli laa daan duggee jee.
Ndeysaan.
Cheikh Mamadou Mourtada mi ma nekkaloon daf doon tabaxal Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikhul Khadim këram ci Touba. Ñu jële jee entrepreneur bi, architecte bi ak man même ba ci menee bari dañ leen jëlee Abidjan. Maa leen toggal pendant li ñu commencé kër gi ba bis bi ñuy joxe caabi ji.
Amul boo noppale ko, amul boo ne dama feebar wala damay tukkee gi.
Añ ak reer te yàqul sama añ ak sama reeru kër, te matt laa daan toggee.
Maanaam kon bët bu set danga daan toggal waa sànce bi, toggal sa biir kër.
Genn togg gi la, ndax mbana yi la ñuy tegandoo taalandoo maak goney taalibe yi nekk ci biir kër gi.
Oh, jàmbaar lay jàmbaar, joni joni jàmbaar.
Bis bu nekk cere laa daan togg. Bu kër gi wéetee ba wéeta wéeta wéet bañ jàmbat wéetaay, ñun mooy 7 kilo la ñuy togg. Ci mbedd laay waxee te man damaa jomba fen. Sama ñaari doom a ngi nii toog di ma dégg ak sama doomu rak mag rak.
Dégguma la, nga ne su kër gi wéetaan ba ngeen jàmbat wéetaay ngeen di door a def 7 kilo.
7 kilos.
Mënumaa imaginer te bëggumaa imaginer su ngeen amee gan, waaye continue.
Bu fi sëñ bi nekkee ba gan ñi tasaaroo, 21 kilos yi ngay teg.
Ma ngi dagg ma léegi, mais ma dagg la, laaj la leen avec coono bi yëpp nga rajeunir mel ni ko am 18 ans te du dëgg, 54 ans yi mat na yow.
Dangaa juum, du 54, dangaa juum, du 54 ans, parce que Willy Mandela maa ko présenté Nelson Mandela.
Ñaaloo nago daan.
Colette Senghor maa ko présenté Senghor. Mamadou Dia ak Senghor man maa leen présenté.
Yee géy naa ko daan. Mami, lan mooy sa secret? Li nga togg, li nga ndugg, li nga sonn, nga pare mel ni ku am 18 ans, te man xam naa ne yaa ngi ci 63 ans. Secret bi lan la? Dañuy dagg fële.
Waaw.
Di tontu bële.
De un De un sportif la, parce que nee naa la takk naa ceinture noire.
Benn mooy sportif la.
Beneen bi ci topp, sama xol bi maa ngi koy giñ ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam que ne ak ki ñaan fanaanu ci pour ku Yàlla bind.
La ilaha illallah.
Donte maa ëpp, Donte maa ëpp ay noon ci àdduna.
Ah, muy ñaar.
Beneen bi ci topp mooy dama am vie bu saine boo xamante ne mooy que taxawaaluwuma, tambaambaaluwuma, sama barabu liggéeyukaay télé ba sama kër, maay nitu télé ko siiw pendant 15 ans. Nit mënu la wax ne fa ma yendoo ndoog moom.
Je suis choqué. Je suis choqué.
Man mbëtt maa ko dàq maw, mbëtt mi maw at génn nawet dem wuti lum lekk, maa ko dàq maw.
Luy maw? Olof bi réer nañu, xamuñ ko. Maw mooy la?
Mbëtt day maw, mbëtt day dugg ci suufu garab, mën na faa nekk atum Yàlla. Man mën na maa toog sama kër jeudi ba lundi matin ma xëy liggéey.
Doo génn, mami?
Barke Cheikh Abdou Lahat.
Mais xanaa temps en temps nii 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 sax di nga am far copain, parce que jigéen nga, nit nga.
Soxlawu ma ko.
Malayka laa jàkkaarloo nag. Yow malayka nga ci jëmmi nit. Man de doom bari naa palmarès ci réew mi de. Man Yàlla na ma Yàlla sàng sutura malaan yemuma tooguma fu ma duggut yónnee naa fa ay bal. Man moom damaa sikk man léegi.
Man de duma jàmbaar, ndax jàmbaar amul, ku Yàlla dimbalee fi am.
Dëgg la.
Waaye kenn du la ne restaurant ba ma ko fekk.
Dëgg la.
Kenn du la ne boîte de nuit ba ma ko fekk.
Dëgg la.
Kenn du la ne kër grande dame bañ añandoo tey.
Déedéet kay. Dooy dem ci grande dame.
Kenn du la ne ngénte la ma ko fekk. Kenn du la ne tuur ba ma ko fekk. Kenn du la ne tontine ba ma ko fekk. Kenn du la ne gorong ba bas ga ma ko fekk. Man dama casonière, maa ngi sama kër. Man lu ma namm toggantu ko sama biir kër.
Eh waay Samba. Mais sa bopp sa bopp bi lii twist la wala raw la?
Su ma toogee ba namm
Lii li nga def nii mu jongo ma nii rafet nii.
Ay rasta laa def, ay dreadlocks comme yi la Baye Fall yi di def.
Yow nag da ngaa boole murit ak Baye Fall.
Cheikh Abdoul Karim Mbacke borom Makarimal Axlaa daf ma ne jàkk xool ma ba mu nekk mu invité ma, ma ñëw ba biir këram mu dalal ma, woo yaay buy soxnaam ba mu ñëw, mu ne ko kii sama doom la.
Ok, léegi mami dama
Yóbbu ma ci néegu parfum boobu mu yëkkati xaalis bari jox ma.
Ndeysaan. Léegi dama la bëgg a delloo ginnaaw tuuti ca fa nga nekkoon. Yaa ngi doon togg. Su ngeen wéetaan ba wéet bay jàmbat ne gan amu fi, ci ngeen di def 7 kilos. Mami, nga continuer foofu, expliquer ma sa xitma foofu ak sa liggéey ak sa góorgóorlu en tant que femme brave bi nga doon.
Li gën a gàtt li ma ci mën a résumé mooy gis naa bar buy matu. Gis naa ñay bu accouché.
Ah.
Jàkkaarloo naa ak gaynde. Gis naa lépp ci lu metti ak ci lu neex.
Waxin la wala gaynde dëgg-dëgg ak ñay nii wala waxin la wala dafa am loo bëgg a wax?
Waxin la, les connaisseurs xam nañ fi may waxe.
Ah, dama amul xam-xam na suma xel mee gàtt bu may def nii. Pour man Touba dafa am ay gaynde ak ñay.
Gis naa lépp, waaye am na ay gaynde.
Oh.
Gaynde weesuwul mag mi toog, gaynde weesuwul mag mi toog ci biir kër gi root ba feesal. Yow ngay ndaw di taataan tam fas yéene yàq sab liggéey te nga xam ko ba naroo jàkkaarloog moom.
La ilaha illallah. Ndeke wax am na waaye mën a wax am na. Yal na la cat Cheikh lu Jóob continuer.
Kooku gaynde la ci yow.
Bu ma noppi ba nga foog ne dégluwuma la, dama lay may temps rek déglu.
Ma ne kooku gaynde la ci yow.
Dëgg la, gaynde la.
Ki nga xam ne gudd na ba mënoo koo tëb, mu gàtt ba mënoo koo burumlu, te lim lay def tegu ko fenn ngir bëgg a galgal sab liggéey, te nga fas yéene yow sab liggéey egg, kooku yor na diisaayu ñay ci sa kaw. Te xam nga bëgg ndawal kum tax a fekk ñay mu taxaw nga di ko galgal, sa tànk damm, sa tànku maam damm. Ku roofoo ku mag sa baay booy roofoog moom moytu ko.
Kon ñay yi nga ma doon wax ak gaynde yi, waxin la.
Man samay wax yépp mbalaxum yuur la, boromam xel a koy fecc.
Dégguma.
Moo tax su ma waxee ba pare, innocent yi di tëb ak innocent yi, damay noppi parce que damay xam ne waxuma ak ñoom.
Nga ne sa wax lan la? Mbalaxu lan la?
Mbalaxum yuur la, borom am xel moo koy fecc. Moo tax su ma waxee ba pare, ñi xamul dara di tëb, damay dal, ndax damay xam ne ñoom taxuñu ma woon a jóg. Te xam nga kiy yëb, kiy rëbb ba pare yorug lance-pierre du jam lu dul picc. Te man gaynde yeeg till yi ma tax a jóg.
Ma noppi ci boppam, ñi ngi xesen ci baati wolof yi may dégg te mosuma koo dégg. Yow nga ne sa wax lan la? Mbalaxu lan la?
Samay wax mbalaxum yuur la, boromum xel a koy dakkase.
Mami, dafa am beneen question bu ma soxal. Jigéen ji nga xam ne mu ngi lay seetaan, fi nga jaar doy ko, ak comportement ci société bi doy ko, te wax doy ko, mu bëgg a jokkoo ak yow, am na problème boo xam ne mënul koo waxtaanee ak mbokk, amul kum ci yaakaar ginnaaw Yàlla, yow sa jëmm ji xeebu ji la ci yaakaar. Mami, jigéen jooju nu muy def ba jot la?
Day jaar ci numéro yi ma teg, bu ñëwee mu teg ci, mu taxaw ci condition yi ma teg. Xam nga lii mu way nii moo yàq àdduna tey bi.
Dégguma lu muy lu xale bi woy.
Daf ne bul wàlli bañeel.
Ah.
Sénégalais yi duñu far, dañuy farfarloo. Ndax xam nga wàlli bañeel mënta weesu xamoo ma, dangaa yendoog sabab noonu jóge fa, lu mu wax nga jugé ma ko. Ku la bañ te mosuleen a yendu daa yendoog sab noon.
Dëgg la.
Ñu ne la foog naa ak yaakaar naa, boo maandu woon yow doo ca wax, kon bàkkaar ba doo ca taq.
Ndeysaan.
Ku la won ab léget ne la musta amub góom, boo ko ñemee nee ko waxul dëgg, lam xool ca man ba jàpp ne noonee laa mel, da koo miin, moo tax mu sañ ma koo seedeel.
Dama doon lakk yàpp, célibataire baaxul, mu lakk ma.
Mooy mus ngaa am góom.
Damay dëggal sa wax, si suba gi ma demaat mu lakkaat ma.
Su ma nit ne jàkk xool ma nii rek daal ne kii nangam la, waaye noo ma mën a xoolee rek xam ne loolu laa, c'est parce que danga koo miin. Xam nga mbir mi du xam nga, xam nga mbir mi du xam nga ñi yàgg a suub la.
Kon ku la Kon ku la xas warulaa métti.
Ki la xas dangay natt sa jëmm ak jëmmam, bu la wóoree ne bëgg nga di moom, bu la xasee na la metti. Am na ku lay xas daa bëggoon di yow, ndax bu ko Yàlla ne woon bu subaa mu doon yow, du nelaw, ay bokkam duñ nelaw, koñ bi mu dëkk day empêché ñëpp ñu nelaw balaa décision bee changé.
Léegi ki bëgg a jokkoo ak yow, wax nga ko numéro bi, condition yi lan?
Wax na, xam nga sëñ Cheikh, nit ñi dañ lay bëgg a jariñoo te duñ la bëgg a jariñ.
Mënul ne.
Te mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax.
Dégg naa dëgg.
Sëb sëy pour yow la, doom yaa ngi koy jur pour yow la. Yaa luqati sa bëti baay, yaa lekk sa may gu njëkk, yaa lekk sa warugar, yaay dem sa Carrefour bëgg la, yaay dem sa rond-point ax.
Dëgg la.
Mu am problème nga ñëw di ma laaj ndawalal ma li ma lay jox, ne ma sa xalaat rek laa soxla rek. Bu ma la ko joxee nga may noppee xam. Dem rek la jee la ma la jox, la ma la jox am xel la, man damay surmené. Ndax fi may tànqee xamoo ko yow, technique bi ma ciy def ba mën a dégg yow fa ngay waxee, temps bi may toog di la déglu yow, boo ci nanguwut a participer dara, man loolu ku ma koy delloo. Te fii jamono tollu, temps bu libre amatul. Boo dee jigéen te sa ndong seexlu te mënoo tàllal juróomi baaraam, benn rek ngay tàllal ngir wax sa soxla, ku la soxla na la daam.
Dëgg la.
Ku ko mën ñu ànd ci, ku ko mënul avancé, ma denc li ma yor sakkanal.
Dëgg la.
Merci, merci.
Waaw, ma bëgg la laajaat leneen.
Jigéen bu amee infection, nan lay xamee ne am na infection? Lan moo koy wan? Yan mandarga moo koy wan ne man mii kat lii dal ma infection la?
Am na ci ñoo xam ne wokkutu la leen di dikkee.
Bu ñuy wokkatu seen ngaami, wokkatu seen baate wala seen kanam?
Jigéen kanamam mooy trésor am, muy kanam ak suufam.
Xar kanam mooy lii.
Góor Góor Ahmed Cissé.
kanam mooy suuf.
Heureusement, heureusement, heureusement. Donc je passe. Jigéen kërug suufam mooy trésoram. Góor takkul nit ngir tëdd ak moom ñu ne laa nga ñoom ñaar di xoolante, déedéet. Te mag foo koy yebal mu fay dem war na faa fekk set ak lu ko fa miirloo. Soo tàmbalee di wokkutu, egg ci di wokkutu bay dagg, nga xam ne mënatoo toog ci biir nit ñi, tout le temps da ngay bëgg a wéet pour wokkutu, demal nga xooli sa bopp ca hôpital ba. Ma la ciy wax leneen tey, Yàlla suturaalee na ma dara tey, maa ngi liggéey ak ñuy liggéey ci hôpital.
Nangu na, xam naa ci dara.
Ñuy jël samay garab man di ko utiliser ci seen ay patients.
Déedéet kay.
Parce que ñoom dañoo jënd utiliser ba xam efficacité ba. Am na ñeneen ñoo xamante ne dañuy toog di xel li du tooy tooyu jigéen yépp mooy infection, déedéet. Waaye dama ne perte blanche bu demee ba egg ci di jaunâtre, di am xet comme xetu jën bu nëb, mooy que y a problème. Am na ci ñeneen ñoo xamante ne nii bu ñu ubbee seen tànk yi ci biir néeg bi, ñoom ci seen bopp dañuy xam ne ñi ngi xeeñ. Te ma lay wax ne la képp ku ko ci am, demal nga faji ko.
Non, ma da suma question bi mooy yan mandarga moo lay wan ne am nga infection? Nga indil ma benn, mooy okkatu ak perte balance bu xesew ak ban wala ak yan ci yi nga xam yow.
Nee naa la am na ci ñoo xam ne bu ñu ubbee seen tànk ci seen biir néeg di war a ànd ak seen borom kër, ñoom ci seen bopp xam nañ ne dañu am xet. Bu ñu toogee di tuur ndox sax, bu ñu génnee douche bi dafay xeeñ. Am na ci nag ñoo xam ne dëgër dëgër der lañ, ñoom fekk demuñu bay dagg mën nañoo bañ a yëg ne am nañ infection.
Léegi ki am lii, yow lan nga koy digal? Wala yow sa garab yi ngay jaay ak mbir yi ngay yëngat, lan nga ci mën ci ku am lii?
Li ma koy digal mooy dañoo juddu fekk fi hôpital, te ku nekk da ngay nangu li Yàlla dogal ci yow, fa lañ tàmm fajoo. Waaye am na koo xamante ne boo ko doon jox 1 milliard du dem ci hôpital ba ndax gëmut la fa nekk.
Dëgg la.
Ndax yaayam ëmb na ko te demul hôpital, maamam ëmb na yaayam te demul hôpital. Man la ma yor xëy na médecine traditionnelle la. Abidjan dañoo reconnaître pharmacopée depuis 1960. Falaa gëstoo, falaa jàngee, falaa yokkee, falaa amélioré yoo ba xam lan ak lan nga war a mën a composé. Ma yéene sama askan composé leen paquet boo xam ne moom i dégg kay moom da koo të moom. Jox ma pañe infection ak kii pañe maam boobu, jox ma ko. Ma gëstu ba indil leen li nga xamante ne nii danga koy composé boole ko mu nekk xas xànc xob ak reen ba mu nekk 13 façon mooy paquet bi. Paquet bi 13 façon moo nekk ci biir yoo xamante ne ni benn génn ci suufus Afrique. Lépp ci suufus Afrique lañ ko jëlee, ci tund Afrique lañ ko jëlee, natt ko ba xam ne lu doomu aadama di jëfandikoo la, ñu boole ko def ko ci benn paquet bii.
Bii lu muy def?
Def ko ci emballage Bi nga xamante ne daf koy mën a contenir pour téye ay bienfaits wam yépp ci biir.
Mais mami, lii ni nga ko emballagé, ni mu chéré nii, est-ce que di nga ci génn?